Fii ci dëkk bi bi mu ñëwee, li njëkk a def mooy takk ko ci garab, wut 13 soldaar, ñaar ak seen kilifa, ñu tiireendoo, takk ko ci garab, tiireendoo ngir buñ ko jamee ñoom ñëpp mu tasaaroo, jëmu ji tasaaroo. Xam nga loolu sëñ bi mënoon dañoo boole kenn rek mu tiire ko. Wahaba lil wahaabu fi thulaatha maa yuxjilu al ashrata wa thalaatha. Pax moom itam lu wér la, mooy gas am yeer moo xam ni dañ koo taal ak sawara, dugal ko ci biiram. Xam nga ñoom ñu ñàkk yërmande lañ. Radama rabbi maa aduwiya xafar li darari, maanaam pax mi nee dañ ko gas ngir bëgg ma lor. Am na net li boo xam ne Sëñ Suhaybu bu Mbakke mu baax moo xam ne daana ko net li te muy lu wér, mooy cin loo xam ni cin lu mag la, nee na ñu dugal ko ci ba pare taal sawara ci suufam. Waaye nee na bañ dindee kubéeru cin gi moo ko foddeet ba mu ne jug taxaw, nee na benn la. Xam nga loolu dëgg la, nun doon koy fàttaliku mu metti nii, waaye da ngay yëg xol ya ko doon def, xol yooyee xol yu woowu la sëñ bi laa lay wax, xol yu ñàkk yërmande lañ.